صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la mardi 6 août 2024, war a tolloog benn panub safar atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi ubbee suñuy kàddu ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu gën fee yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun dong yëpp ñu maase am ngërëmam. Di ziar nag ci bis bu tedd bi suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, waaye ak équipe technique bi yëpp nag ci njiital sëñ Xaadim Diouf. Ñu am nag cantuk xol, am mbégte dalal suñu idole, suñu kilifa, suñu royukaay, suñu soppeeb xol, muy sëñ Ablaye Diakhoumpa. Ñenn ñi miin ko ci fulkum njaareem ci ndigalul sëriñ bi. Moom la ñuy jox mu nuyoo ci bis bu tedd bi, ndokkeel murit yëpp rek ginnaaw sëñ Muntaxa. Ñu soog a sóobu nag ci li nga xam ne moom mooy illay jotaay bi. Cheikh Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sëriñ docteur sëñ Balla Mbacké Mboup, di ko jaajëfal ci diplôme de reconnaissance yi nga xam ne da koo fàggu ngir tànn ay jëmm di leen ko jox, te tànnaale sama jëmm ju xeebu ji di ma ci boole. Matu ko woon, ndax docteur dafay liggéeyal sëñ Touba ci anam yu bari yu wuute. Média bi mënoon na ko cee bañ a boole, waaye bëgg a yaatal liggéeyu sëriñ bi moo tax mu di ko def. Waaye reconnaissance, ku reconnaissant moo koy xam, ku reconnaissant moo koy xam. Wax dëgg Yàlla, ñu di ko ci sant, di ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla gën koo jàppale ba ginnaaw faj mooy métier, loxoom bi kum ci faj Yàlla wéral la. Équipe bi koy jàppale ci paj mi itam, kuñ faj suñ boroom wéral la. Yéen itam suñ boroom dëgëral leen seen taxawaay, ànd gi ngeen ànd ak moom di liggéey ci barkeb sëñ Tuubaa. Di ndokkeel nag aalam bépp. Sëñ Tuubaa mbiram ëpp na kër, mbiram ëpp na ab dëkk, mbiram ëpp na sax àddina nag. Ay ndokkeel gi ki ci jiitu mooy ki àddina bépp bokk, muy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, al xalifa al aam lil muridiya. Di ko ndokkeel bu baax a baax, di ñaan sun borom mi nga xam ne dara tënku ko te lu ko soob def, mu wone ci sëñ Muntaxa dundu kiimaan gum musta wone, ndax Yàlla lu ko soob def, dara tënku ko, te lu mu bëgg a def def ko, ndax am na kàttanam, mën na ko, te du ko wàññi dara, du ko yokk dara itam. Mu gën ko fee bàyyi, dëbb ko kàttan goo xam ne gone gu ndaw a koy am, ndax Yàlla mën na ko. Di ndokkeel jullit ñépp nag ci lii dëgmal, mooy màggal gi nga xam ne bu sëñ Tuubaa gañewul woon xeex bi, musiba am. Ndax ni ma ko waxee docteur léegi, ñi indi xeex bi ci réew mi dañuy ay saay-saay di mbooloo bari lool doole, weddi Yàlla ba mu jeex takk, Yàlla jay leen. Ñu daje fekk ay résistant, waaye résistant yi nag yaafusuñ, liñ am ci kàttan jox nañ ko Yàlla ba mu jeex, ba fañ mën a yem ñu yem fa. Ñenn ñi saay-saay rey leen, ñenn ñi taxaw ndax seen doole jeex na. Sëñ bi lañ mujje, sëñ bi lañ mujje. Bi ñu egsee sëñ bi it, li ma wax docteur léegi, li leen trompé mooy dañ ne nawoon fa woon, nawoon fa woon. Ah, léegi ndeke du noonu.
Li ñuy wax laal laalaake. Li ñuy wax laal laalaake mooy sëñ bi ci ñoom. Ñu daal koy songu. Te mooy cong mu mujj mi. Nga xam ne mara day taalib bu leneen amoon lislaam am problème ba faw gëm yàlla dootu samp. Waaye sun borom dikk ak mbiram ndax yàlla bëgg na noo dimbali. Yàlla roof sëñ Tuubaa loo xam ne ku dul yàlla mi ko ko roof xamoo ko. Ndax ànd ak noon yu mel noonu te xalima képp nga yor ak daa lañ set sax yoroo ko. Mooy li naar bi wax ne naar am na naar gu boo ko way xasida gu neex waaye da ca am bayit wu ma ñor daf ne xaribun la daa jundil ida wa silaaxuhu midaadun wa aqlaamun turayasu bi shukri. Nee na xaribun la daa jundil ida ku tumuranke ca noon yam àndaloon, waaye ngànnaayam daa képp la ak i xalima te lim ko tookeele mooy sant yàlla. Kenn xamut sëñ Tuubaa, kenn xamut lu mu doon xaqam. Sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa la yàlla taw feexal mu xam sëñ Tuubaa, bëgg nu xam ko te dana jafe. Sëñ Muntaxa munta nekk. Sëñ Muntaxa dafa bëgg nu xam sëñ bi, waaye wallaahi alazim du yomb, dana jafe. Maa wax ne moom lim ci mos ak lim ci xam da ko yéene ñëpp te nag munta demee noonu. Ñuy sant bu baax kon di ndokkeel ñëpp ci màggal gi nga xam ne nag ni ma ko waxee aalam bépp ko bokk, ndax sëñ Tuubaa dafa waxal boppam lu leer, daf ne lim yor du jeex te yàlla mi ko ko jox yaatalal na ko ab dënnam ba xajoo na ñëpp. Muy sadriya masruuxun, sama poitrine yàlla da koo dilaté te ñëpp ba ci xaj. Moo tax màggal gi ñëpp ko bokk. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu dugg ci ak jàmm te suñ borom nangul ñu lépp lu ci ab jaam def, lu ci nit def te muy rëcc rëcc sax ngir manque teg doomu aadama xaj na ci payu sëñ bi. Yàlla bu ko yàlla xool, yàlla na yàlla xool sëñ bi rek ak sëñ Tuubaa.
Sëñ Ibrahima def man xam naa dama lay yelwaan rek ngir jëmmi sëñ Moussa, ndax yow moom sab xol ni mu jegee sëñ Tuubaa ak jël ni mu la jegee dama ko xam, ndax mos nañu suñ jotaay man ak yow mosati ko, yàlla nañu ko yàgg mos ci daraje sëñ Tuubaa. Waaye luggal xol bi rek, waaw bul soppiku mukk, ndax jotaay bi daa am niveau bu mu nekk te bëggum mu wàcc. Waaw, laaj bi ñu ciy toftal mooy xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad, njabootu sëñ Tuubaa gépp jëf bi mu egsee Cheikh Abdoul Ahad, li tax ma la koy laaj nag mooy sa jàmbaar ji sëñ Moussa, waaw digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad, xilaafa gi ya ca aju ak yu bare bari rek loo ci mën a indi rek incha allah.
Jërëjëf sëñ Ibrahim, ni nga ko waxee nii sëñ Tuubaa amutum saarit la ko tàmbalee ci Cheikh Moussa ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, kenn ku ne sa njàmbaar dafa fes. Damay wax ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom li tubaab di wax la dîme mooy galak. La dîme murit bu ne sa jëf Cheikh Moustapha am na ci galak ndax taxawaayam ci indi sëñ bi Tuubaa, te bokkoon na ci projet yi tubaab yi ne du am. Tubaab yi xamoon nañ ne sëñ bi du soppeeku te fu mu tëdd foofa naat. Sëñ bi xamal na loolu boppam, waaye mu préparé Cheikh Moustapha ba xam ne li mu bëgg dana ko man. Bañ ca àggee mu defal na ko nin ko bëggee. Xam nga sëñ bi bu ko woo ne ko su dogal bi egsee Touba la, su ngeen fexee ba ma dem fa, lu ngeen songati mu àgg, waaye bu amut dana mel ne mosuma leen a demal fenn. Mu fexe bam dem fa moom ñam ko bokkal. Kenn jiituwu ci sëriñ Bassirou. Waaw, sëñ Bassirou nag nañ xam ne moo ci yem. Bari na ay version yuy génn, waaye sëñ Bassirou ci yem. Loolu sëñ Moussa Bassirou ko wax, moo ko bind. Moo ci yem dem ñaaxeen wax ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Kon Cheikh Mouhamadoul Moustapha Taxaw taxawaay boobu, yoon wi di dox di dox di dox ba ni nga ko waxee ba mu egsi ci Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad yeesul kenn, di jàmbaar joo xam ne njàmbaar gi foo ko takk weesu na ko. Lépp lu mu fi fekk mu gën koo dëgëral ba pare yokk ko. Su fekkee nit ñi la, nit ñi fi sëñ bi bàyyi, kenn ku ne Sëñ Abdou Lahad am ab taxawaay bu rëy ci yow ba li nga manqué le woon Sëñ Abdou Lahad mottalil la ko. Maanaam sampub Sëñ Tuubaa bu mu fi fekk, su fekkee mbokk nga wala ab seex nga wala leneen nga, Sëñ Abdou Lahad dana càmbar fa nga toll ak fa nga war a egg, mu gàttandu la ba eggale la fa. Su dee kër la, mën nañ ne Sëñ Abdou Lahad dana fexe ba mu yees ba dundaat. Su dee jàkka la, noonu la koy def. Bu dem penc la, ndigal li muy joxe ci Touba dafa amoon yëg-yëg ci ne ndigal loolu moo war a jàll fépp ba pencum sëñ Touba mu ne, ndax penc yëpp sëñ Touba ko moom, ñañ fay fekk sëñ Touba leen fa teg. Pencum sëñ Touba mu ne Sëñ Abdou Lahad mi ngi koy teg bët, ubbi noppam it di xool la fay xew. Li muy digle Touba lay digle foofa. Mu fexe ba lépp di dox wenn doxin. Xam nga ne Touba dafa am lu sax sëñ Touba sanc ko, mooy barab bu muy jaamoo yàlla la. Loolu la wax sëñ Bassirou nett ne ko ci Minan, ñëwu fi ngir dara, mbay indiwu ko fi, topp askan indiwu ko fi, leneen indiwu ko fi, waaye wéetal yàlla tax mu dikk fi. Ndax newut bëreet rek jot ko. Jaar na Mbàkke Bawol, jóge Mbàkke Bawol ñëw Darou Salaam, jóge Darou Salaam ñëw Touba ba ni muy ñëwee Mbàkke Bari. Kon léegi Touba googi Sëñ Abdou Lahad fexe ba Sëñ Abdou Lahad fexe ba la ca sëñ Touba bëggoon lépp am. Gis nga jumaa ji niveau bi ko Sëñ Abdou Lahad yóbbu woon. Te foofu sëñ Ibrahima am na lu fi ne loo xam ne murid yi war nañ koy jàngat. Maanaam Sëñ Abdou Lahad bëtam bi xàmmeewu ci woon ki woomal ak ki woomlewut. Gis nga loolu naar bi wax sëñ Tuubaa ne ko yow sag tabe xàmmeewoo ci ki am ak ki ñàkk, ndax àddina ak doj, maanaam wurus ak xaalis ak donju suuf nga yemale. Loolu feeñ na ci Sëñ Abdou Lahad doxale, ndax am na woote boo xam ne am na ku yàlla may alal lool ñëw na ci moom ne ko damaa bëggoon nga may ma li koy mottali ma def ko. Mu ne ko déedéet, murit bu ne daa am yéene def ci aw ñaqam, te kooka toog na ci bu Sëñ Abdou Lahad nangoon rek mu defal ko lool, ndax Sëñ Tuubaa jaral na ko. Waaye Sëñ Abdou Lahad bàyyi xel ne kii nii toog ci kanamam nii ak li muy bari bari alal ak murit biñ jàpp ne moo gën a néew teraanga ci kaw suuf ñoo yem ci kanamam. Loolu la Sëñ Abdou Lahad gis, équilibre. Mu fexe ba murit yépp tabbal ci seenu ñaq, boroom juróom ñëw, boroom dërëm ñëw, boroom 20 ñëw, boroom 100 ñëw, boroom 1000 ñëw, boroom milliard. Sëñ Abdou Lahad ne dara, ginnaaw ki ko fi samp daal ñëpp la yéene yiw wi, ñëpp ko yëg, boole ko ak fit, xam-xam, tabe akuk dogu. Li war a am moom day am, te kenn du tee mu am. Nang Sëñ Abdou Lahad nag nangu woon, amoon na ouverture ci nangoo diisoo, amoon it disponibilité ci bu waree jóg vérifier ji dara teg ci bëtam da koy def. Am na yum tere yoo xam ne moo ci teg bëtam. Wax nañ ne bi ay barab lañ ko wax, mu dem fa ba gis xëy décidé. Am na ci yoo xam ne danañ ko wax, waaye ñam koy wax da leen di tànn bañ doy ko, ba mu wóor ko ne ñii di wax lépp lu ñu wax yàllaa tax ñu wax ko. Ah, Touba mel ni mel. Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad ba ci gono yu ndaw yi turu Sëñ Abdou Lahad booy na seeni nopp ngir personnalité bi ko sun borom joxoon ak it ni mu matalee, ni mu universel. Loolu li ma la ciy nettali sëñ Ibrahim, am na sunu mbokk mu baax ab tijaan la, daf ne ma fi ma gëme ne Sëñ Abdou Lahad yàllaa koy wax loo. Bisub ayit bu takkusaan di jot, Kër yi ci des yëpp ak yoonu murit yam dañuy teg seeni rajo di ko xaar muy wax. Kooku sax wax na ma ba ne ma ci Sëñ Abdou Lahad laa xamee ne alxuraan jàng ko nii rek ñu tafsiral la ko du tax nga dégg ko. Ndax Sëñ Abdou Lahad dana wax loo xam ne tafsir boo ko xool doo ko gis, wala boo ko gisee na ko Sëñ Abdou Lahad waxee ka tafsir ba mënewu ko noonu. Daal ne ma kon dama mujj jort ne dafa mel ne sunu boroom mi wàcce alxuraan moo ko ci may dégg goo xam ne mosu koo may kenn kuy kemub Sëñ Abdou Lahad, yàlla mosu la koo may. Li taxoon muy réussir yu bari nag mooy Sëñ Abdou Lahad da daan créer ay équipe. Équipe yooyu nag kim tegoon ci bopp bi mooy sëñ Moustapha Bassirou mii ngay wax. Waaw, kooku mooy président wu équipe bi. Te it moom la Sëñ Abdou Lahad di waxal. Gis nga mbooloo boo ko nosee, soo bëggee mu dox du caagee ni mbooloo ma kenn ku ne ngay tànn di wax ak moom, kan ne ca bopp ba ngay waxal. Sans su mën a jël ay responsabilité, Sëñ Abdou Lahad da ko xamoon. Sëñ Moustapha moomu mu tànnoon muy chef d'équipe bi nag, sëñ Moustapha moom itam dafa créer ci biir équipe bi ay jëwriñ yu muy àndal di diisoog ñoom. Waaye ñooñu it daf leen a filtré, sélectionné leen ba gis ne ñii kenn ku ne fa nga bàyyi koo kilifa nga fa, te sam xel ñëpp rafetlu nañ ko, mu boole la ci équipe bi tudde ko daara. Ñuy jëlandoo di tegandoo. Sëñ Abdou Lahad jël màggalu Tuuba, organisation màggalu Tuuba, léppi màggalu Tuuba teg ci loxob sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha defee ko defin boo xam ne wax dëgg yàlla nag néew na nga dégg ku ko defee noonu, ndax sëñ Moustapha sëñ Tuuba mi cëral ñëpp jox na ko cër bu doy sëkk. Mooy moo yilif léppi Daarul Minan. Su màggal gi desee ay fan lay def communiqué ne te ay taalibeem lay waxal, ñi dajale seeni addiya war koo indil seenub liggéey ci màggal gi, ñoom lay waxal ne leen fii ba waxtu sàngam bu ma kenn soxla, maa ngi ci li ma sëñ Abdou Lahad di liggéey loo. Ku ko soxla ci sëñ Muntaxa ngay dem, ndax Daaru Minam la koy bàyyi wala sëñ Abdul Hakim, ñooñu ñoo koy rendre compte bu wàccee. Li may doon doon gone fekke naa Daaru Minam lañu buñ jullee fajar la ñuy départ dem kër sëñ Abdou Lahad, fa la ñuy nekk ba julli gee. Añu sëñ bi man maa ko daan jëli ak Baye Mor Seck, chef de village. Waaw, 504 Baye Mor Seck, Baye Moree dawal, soxna Njóoba si la mooy togg si mu ndar, ñu dem jëli ko indi ko kër sëñ Abdou Lahad. Soxna Njóoba si la sax sëñ bi da koo chargé woon muy toggaaleel sëñ Abdou Lahad, ñu di ko indi. Donc loolu sëñ Moustapha da koy def ay fan, nga xam ne buy toog Daaru Minam màggal gi ñaari fan képp ciy des wala ñetti fan, di jël alalam di ko ci def. Naawel am na màggal goo xam ne nii sëñ Moustapha Bassirou gerteem déqee guñ ko, da ko buddi lu buddi ñu watt ko, mu jaay ko, jël njarte la dugal ko ci màggalu Tuuba. Am na ñebbe jum doon bay njaxeta ndelam, président Abdou Diouf jiw wi essai la woon, ñaari variété boobu Batoor Diop moo doon ministre développement rural. Abdou Diouf ne ko ñebbe ji sëñ Moustapha Bassirou képp laa gis ne bu ko bayee réew mi dana ko jariñoo. Jëwriñam ju ñuy wax Mot Jaxate moo nekkoon njaxate ndelam, moo ne tey daaray Maam Jaara ñebbe ji ñaari variété la bu ñuy wax X5 ak multiplication. Bi ko sëñ bi bayee ba mu ñor, doomam sëñ Modou Abdallah la sëñ bi yebal mu ànd ak Mot Jaxate ak dongo yi ñu wattu ko, mu jaay ko indi ko ci màggalu Tuuba. Donc lii doxal màggalu Tuuba mus cee xaar sëñ Abdou Lahad, daaw ko ko laaj it nag. Sëñ Abdou Lahad am fullay nag, ginnaaw jox na ko ko nag, toog di ko xool. Waaw, sëñ Moustapha di ko rendre compte. Waaye li ci gën a neex mooy bu ñu demee ba ca cëppaa ndaw ja, sëñ Abdou Lahad dana gis ne li mu doon liggéeyloo sëñ Moustapha ci màggal gi lépp, sëñ Moustapha defe na ko defin wu kawe njort. Looloo tax ay relation ma sëñ Abdou Lahad doonoon nag relation yu sincère, parce que sëñ Abdou Lahad du tëyantu, du jàppantu, déedéet.
Li muy seet ba di ko jàppit du lu ko kenn di wax. Moo koy xoolal boppam téye ko. Moo tax fu sëñ Moustapha am kër ci àddina, sëñ Abdou Lahad fekk na ko fa. Fu lay sëñ Abdou Lahad, sëñ Ibrahima maa ngi ci nettali loo xam ne dafa ñëw Thiès. Daana gane sëñ bi fu ne ah. Thiès daana fa def ñaari fan léeg-léeg. Maa ngi fàttaliku yoon wi may wax sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang ànd na ca. Fourne bi ñu doon boyal di ci tàngalal sëñ Abdou Lahad ataaya, këriñ ga maa ko wuti woon, maa ko boyal. Waaw. Léegi Moustapha Fall sëñ bee ko yar, doomu maam Paate Fall, fexe ba dugg ci kees gi sëñ Abdou Lahad nekk, ba sëñ Abdou Lahad ñaanal ko, nuyu ko ba mu ñaanal ko. Bi sëñ Abdou Lahad di dellu nag, ñu di ko gunge ba ci oto bi, nun ñëpp ñaanal lagut, nu ñëw sukk tàllal suñuy loxo, Moustapha Fall ñëw sukk, mu ne ko yee yow dellul, ñaanaloon naa la démb, yow yaatalal ñii. Loolu maa ko fekk nga foofu ma ne waa sëñ Abdou Lahad, xam nga ñaan nii rek man naa ñaan ba noppi soxla ndollan, waaye fullay sëñ Abdou Lahad ci lu tax muy ñëw di raaxaloog nun ak a buuxante ci nun nim ñaanal lagut, te moom mu ñaanal ko ba noppi, mu am fullay téye loxoom ne ko yow dellul, ñaanaloon naa la ba noppi. Ba mu dëdd mbooloo mi, mu door a ñaan. Ci la ni kii kenn xamut lu mu doon. Charisme bi, parce que xeebu dara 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 dara. Boo gisee yoonu murit, franchement, parce que nag bi mu fiy nekk nag, ñi attaqué ñu bare bari sax dañ ñoo bàyyi xel. Ok, ñi attaqué ci biti bàyyi nañu xel, ñi ne ci biir yoon wi bàyyi nañ ko xel. Ba balaa nit a wax wala nga génn def dara te bokk ci yoon wi, da nga bàyyi xel Sëñ Abdou Lahad su ko déggee wala bu ma gisee. Donc kon wegeel gi jamono yooyu, buur yebunu, waaye ku dut buur it ñemewunu. Waaw, parce que nag franchement Sëñ Abdou Lahad moo doonoon bouclier bi nga xam ne lu dëgmal te warut a egsi rek moo lay bloqué, doo egsi. Lu war a egsi it kenn mënu koo téye ba du egsi, kenn mënu koo menacer it, du buur du keneen dara it. Noonu lu tegu ci ay loxoom lu nekk dana ko teg fam ko war a teg.
Sëñ Ablaye, mu am bi ngay wax lu ma frappé ci Sëñ Abdou Lahad, transition yi, cérémonie officielle, nguur gi toog, nit yi diine yi mu seqal lislaam toog, njabootu Sëñ Tuubaa gi ak dongay toog, ni muy jugee ci néeg bi génn ci néeg bee, dugg fii génn fee, ku ne xam ne yow yaa moom nuyoo bi pare na ca ñee ñii lay waxal léegi, loo ci mën a indi?
Waaw, technique de communication ak it beneen bi ma ci gën a impressionné ci Sëñ Abdou Lahad mooy improvisation. Surtout mooy toog discours bu limpide, benn faay du ci am, te baat yi bu dikk ba ca war a topp ci topp, te du tiim lañ bind. Su nga loolu sëñ Tuubaa ne zakaawu aqli kaada mislal wax yi, sama ñaw xel mel na ne kuñ wax yu. Ci Sëñ Abdou Lahad laa ko gëmee. Dinaa la nettali loo xam ne ki ma ko nettali taalibe Sëñ Abdou Lahad la. Yàlla na ko yàlla gën a may lool ak wér. Dafa tawat. Mooy Baye Mouhamadou Ndiaye. Moom boiserie Khadim Rasoul. Nee na dafa am événement bu amoon, defe naa màggal la. Ñi doon enregistré, Sëñ Abdou Lahad di wax, ñuy enregistré. Bi ñu enregistré ba enregistrement bi jeex, ñu def erreur ba liñ enregistré woon yàqu. Nee na ñu am problème mu nuñ koy waxee Sëñ Abdou Lahad. Defe naa wax na ma ka ko wax Sëñ Abdou Lahad, mu ne waaye ñoom ñi ko doon jël di ko sol enregistré ñu ngi fi. Mu ne waaw, mu ne nañ dikk. Ñu dikk, mu ne waaw léegi kon da ngeen di taal seeni jumtukaay, ma wax la ma waxaatoon. Baye Mouhamadou nee na ñu taal. Sëñ Abdou Lahad tàmbalee fa mu tàmbalee woon ba ci baat bu mujj bi mu yemale ko fa. Loolu moo ma ko nettali. Loolu moo lay won ne li koy wax Loolu kenn xamul lu, parce que ça c'est très difficile. Mooy enregistré nañ la, mi ngi mel ne tey interview bii nga defoon ak man mu yàqu, nga bëgg ne nañ ko reprendre, ma war a commencé fa ma commencé woon ba fi mu mujj. Loolu xam nga ne man mënuma ko. Waaye loolu moo lay woon ne Sëñ Abdou Lahad moom kon kooku li mu doon kenn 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 xamut lu mu ku doy waar la. Bëgg xam-xam. Xam nga ne moom moo tax gis nga ne mu jaxasoo woon ak sëñ Sambay. Sëñ Sambay wax na nit ne ko Sëñ Abdou Lahad ku ma jaaxal la. Sëñ Sambay wax na ko nit ne ko Masalikul Jinaan sëñ Tuubaa laa gént mu di ma ko firil bidaaya ba nihaaya, ci njalbeen ba ci mujj gi. Daal ne ci mujj gi ci suba teel gi la ma sëñ Abdou Lahad woolu, ma ñëw mu jox ma ko ne ma firi ko ci tubaab. Daana ko seet si fu ne. Dégg nga sëñ Sam waxal boppam ne kataballahu tabaraka wa taala yi am na yu ma ci sëñ Abdou Lahad won yoo xam ne du ma ko wone. Kon jaxasoo woon nañ, ndax sëñ Abdou Lahad da ngay xam ne bu sëñ Sam ñëwee lim koy won mbindum sëñ Tuubaa lay doon, xattu yaminihi. Am na màggal goo xam ne jàpp ma at mi sëñ Abdou Lahad sëñ Sam Mbay la woolu ngir mu ñëw defal si ko conférence ci biir jumaa ji. Soo dégloo conférence boobu ci vidéo yi, am na ko yuuxu mbëkk poto bi, ab policier la moo daanu. Sëñ Sam dañ ko indi ba ci barabu sëñ bi, mu jublu penku uuf barab bi jàkkaarloo ak moom, muy waxtaan ci sëñ Touba. Guddi googu sëñ Sam Mbay Daarul Minan la reere, fa la ma fekk. Sëñ Saliou excellence la àndal moom sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Mamoun Ñang, sëñ Muntaxa fekke na jataay ba. Keroog xaftaanu basin bu baxale sëñ Sam Mbay sol ak dalli pël yi, pël yi di woggante. Fa lañ reere ba guddi, sëñ Sam dem ci jumaa ji, sëñ Moustapha Bassirou jox ma benn rajo Sony, man la ko jox. Ne ma sa mën a dox gi yépp nag na nga ko bàyyi, noonu la ma ko waxee. Ne ma bu sëñ Sam tàmbalee na nga jàpp waxtaan wi te indil ma ko sama néeg, bu ma ci dara rëcc. Keroog pour wan la ne sëñ Abdou Lahad dafa bëgg xam-xam, sëñ Abdou Lahad daa santaane ne ñii diiwaan nañ leen noppiloo te ñu déglu sëñ Sam Mbaye. Di jumaa ji la sëñ Sam toog di waxtaan ci sëñ Touba directement, addina bépp di ko déglu. Te loolu moo lay won ne kon sëñ Abdou Lahad am na bu baax a baax a baax fu mu teg xam-xam. Doomi sëñ Touba la joo xam ne dara du manqué, li war a am day am, liñ war a def dañ koy def, waaye nag ña ko war a def ñoo koy def. Kooku mooy sëñ Abdou Lahad. Waaw.
Sëñ Ablaye, yow de daa mel ne sama wax ak yow moom xam naa naan gu yokk mar la rek, waaye daal fii mbir yi toll moom du ma ci sañ a tegaat dara, dama lay bàyyi rek nga def kàddu yu tàggoo yu dul tàggatoo, waaye nag mu doon ab yóbbal boo xam ne ci murit bu yëkkatiku rek ci ndam lii ñu Sëñ Tuubaa defal, xéewalam yii mënu woo, cantam gii mënu woo, nuñ ko war a santale Yàlla ci bisam bi matal ak xam noonte sax ñun mënuñu ko def. Yan kàddu nga ciy indi rek mu doon luy yëkkati jotaay bi?
Waaw, maanaam sëñ bi daal daf ne woon nañ ko santale Yàlla. Nun moom lott nañ ci jàppale sëriñ bi. Sëñ bi nun ñii la bëgg a dimbali. Jëmm nag bu la bëggee dimbali da ngay seet lam bëgg nga nekk ca. Màggal gi du folklore, bisub sant Yàlla la. Ci ñaari yëf: joxe ñam ngir Yàlla, amut fu mu yem, ku ko man ak noo ko mane, nu mën a toll lañ cay jëlee amu payam. Bi ci topp, waxtu wu ne ca lañ war a ne, muy jaamu Yàlla ak sellal. Nit ki war naa mën a muñ su fekkente ne bi mënta téye boppam ci yépp, mu fexe ba buy ñëw Tuubaa mu téye boppam, ndax du fan yim fi def bariwul, mu profité ci occasion bi, ndax xamul dara ci boppam, xamul atum déwén dana ko fi fekk wala du ko fi fekk. Ngir la mu fexe ba léppam di lu baax, doon lu baax. Jataay bu mu toog mu bàyyi xel boroomam, di ko tudd, di jàngal xuraan, di jàng xasida, di joxe bernde. Ku mu gis wormaal la ngir Yàlla, ndax ku ne la mën a dajeel ci màggal gi, ku ne la mën a dajeel. Sëñ Tuubaa nag am na fulla yi, lu riir mi bari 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 bari, lu wax ji lu rëg rëg ji bari bari bari, la ca baax la soxla. Ah kay, moo tax boo gisee suñu borom di wax ci Alxuraan ne moytu leen a woru, mooy da nga ne ci mbir rëyaay bi Ak riir mi jommal la ba nga jàpp ne am na yooyu Yàlla du ko seet. Déedéet. Lu mu bari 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 la ca baax la sun borom di gis. Sëñ Tuubaa it foofu la nekk. Kon nag kenn ku ne yaay fexe ba seytaane bañ laa ñax, bañ a jax-jaxal sa xol ci jàpp ne dara du xew. Ndax moom loolu mooy mission ci màggal gi. Si seytaan iblis mission mooy ñëw fexe ba li nga fiy jëlee kus néew bu ko mënee këpp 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 sa yalwaan. Yaay fexe nag ba du am, nga ne ko nag dara damay bëreeg yow ba daal màggal gii moom mënoo maa xañ sama jëf. Ba lépp looy def nga def ko ngir Yàlla, bàyyi xel sa borom, bàyyi xel sëñ Tuubaa mi tax nga di ko def, tem na nanga ko sant la Yàlla, boo koy sant Yàlla nga seet la ko gënal nga nekkal ko ci. Te xam ne nag lii muy woote di ci sant lu Yàlla bi mu ko daataan jot sonn na lool te jariñu nga ci. Nga fexe ba bañ a xajamal ñam wi te lekkin wi rafet. Loolu ndimbal, loolu laje. Loolu nag Yàlla na nu ko Yàlla defal nun ñëpp, ndax jaam bi lott na ci préparer boppam ba mel ni mu war a mel. Jaam bi lott na ci digganteem ak boroomam. Sëñ Tuubaa nag nun ñëpp xaj nañ ci biiram, ndax nangul gee rëy. Li ko sun borom nangul rëy, waaye bëgg na mu rafet nag. Sëñ Abdul Xaadir dafa waxoon ne, Sëñ Abdul Xaadir radiyallahu taala dafa wax ne am fóotkat bu bari doole, mën a fóot lool, ay saaboom doy, mu am ndox mu doy, wër ta tax fu la neex toog. Sëñ bi ndox mi doy na, saaboom du jeex, am na kàttanu fóotal ñëpp, waaye boo ko solee nag xoolal fi ngay toog.
Nañ ko dimbali ci tilim.
Ah kay, nañ ko dimbali ci tilim ji. Kookoy sëñ Tuubaa. Loolu daal mooy li may baaxee sama bopp te di
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.